Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin wa baad. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen ci waxtaane xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi yemoon ak yéen ci sunu waxtaan yu ñu romb ci fi yonent bi waxe woon ne: ashaddu ummati li xubban qawmun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa maalahu wa annahu ra'ani. Ci bi xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ci sama xeet wi, ñi ci gën a tar mbëggeel ñeel ma, maanaam ñi ma gën a sopp ci sama xeet wi, ay nit lañ yoo xam ne danañ ñëw sama gannaaw, ndax kenn ci ñoom dan doon na mébét bu fekkoon ne sax ñàkk na njabootam yépp ak ñoñam yépp ak alalam yépp, te gis ma jaral na ko ko. Kon nag loolu mu ngi tekki ci xeetu Muhammad ñi nga xam ne jamono ñoo wonte woon ak ñoom, maanaam fekkewuñu jamono yonent bi, waaye ñu gëm ko, topp sunnaam, bëgg ko, dencal ko cofeel. Yonent bi waxoon na ne ñooñu ñoo gën a tar mbëggeel bu ñu ko bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: aslihu duniyaakum wa amalu li axiratikum ka annakum tamutuuna gadan. Mu ne ci biir xadis: na ngeen yéwénal seen àdduna te ngeen jëf ngir seen alaxira ba mel naka ëllëg ngeen di dee. Ci biir xadis itam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal ne ndekete àdduna itam nit ki waru ko won gannaaw, nit ki warul yaafus, warul sàggan, war na yëngutu, sabab lu ñaq, joxe effort, sàkku lépp loo xam ne teraanga la te mu dagan, ndaxte dafa wax ne aslihu duniyaakum, na ngeen yéwénal seen àdduna. Bokk na ci yéwénal àdduna nangoo sonn ci xam-xam, nangoo sonn ci liggéey, ak lépp lu àdduna laaj ci effort nga joxe ko, wante nag bum la yàqal sa diine, bum la yàqal ëllëg la ngay fekk ci àllaaxira. Moo tax bi mu waxee ne aslihu duniyaakum, yéwénal leen seen àdduna, mu teg ci ne waamalu, jëf leen, li axiratikum, ngir seen àllaaxira, ka annakum, ba mel na ko yéen, tamutuuna, da ngeen dee, xadan, ëllëg. Mu ne kon ci biir xadis da nga gis ne jullit sàggan ci wàllu liggéey, sàggan ci wàllu xam-xam, sàggan ci luy jëmee réewam kanam ak ci mbokkam, ne loola bokkut ak sunna, bokkut ak sariya, bokkul ak lislam. Lépp luy tax àdduna yéwén te dara jiitu wu ca nangoo liggéey, dara jiitu wu ca nangoo sàkku xam-xam ak nangoo sonn, ak kenn ku nekk joxe effort, kenn ku ne jël sa responsabilité, loolu bokk na ci liy yéwénal àdduna. Waaye bokk na ci it loo xam ne mën na tas àdduna wala mu ràppal ko wala mu tos kareel waa àdduna. Am ñoo xam ne dañuy toog, la leen war ñeneen di leen ko defal. Loolu it bokk na ci tastel àdduna, bokk na ci toskare, bokk na ci li nga xam ne it du yéwénal àdduna. Kon daal mbir la mu ku ne war nga ci sóob sa loxo, ku nekk fa nga toll war nga def lu tolloog la nga man. Bu ko defee ci la àdduna di jage. Bu ko defee ñu jublu ci suñu àllaaxira itam, lépp li ñu war ci suñu diine ñu taxawe ko. Bu ko defee kon danañu am àdduna bu neex, waaye bu ñu wujjee borom bi itam danañu am ngërëmam, danañu am aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu ne: isnail maaruf ila man huwa ahlu wa ila xayri ahli, fa in asabta ahlahu asabta ahla, wa in lam tusib ahlahu kunta anta ahla. Ci bi xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na nga def njekk, na nga def yiw jëme ci koo xam ne kii yeyoo na njekk ak koo xam ne kii yeyoowul njekk. Maanaam daal booy def lu baax, booy def yiw, booy def mbaax, bul seet ki nga koy defal yeyoo na ko wala yeyoowu ko. Mu ne ndax lii rek mooy am: bu fekkee ne ki nga ko defal yeyoo na ko, kon def nga ko ci palaasam. Bu fekkee ki nga ko defal yeyoowu ko, kon yow nga yeyoo ko, ndax sa bopp nga koy defal, ndax kenn ku nekk lu mu def boppam la ko defal. Kon nag ci bi xadis itam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy xamal ne ki nga xam ne kii day def yiw, kiy def mbaax, kiy dépensé wërsëgam, kiy def njekk, bu mu seet ki ñëw di sàkku ci moom wala bu mu seet kam koy defal, moom na sellal yéeneem rek. Bu fekkee ne kim ko defal yeyoo na njekk, kon def na ko ci palaasam. Bu fekkee kooku yeyoowul njekk, moom ci boppam mu xam ne kon yeyoo na njekk, ndax boppam la defal yiw wi, ndaxte moom lañu ko fay, moom lañu koy fay ëllëg. Li moo taxoon benn boroom xam-xam mu wax ne moom dal gudd na fan lool, yàgg na ci àdduna, am na wërsëg, Yàlla baaxe na ko, waaye musu fee defal kenn dara, musu fee def nit lu bon, musu fee def nit lu baax. Biñ ko laajee loolu, mu jàng aaya ba ne: "Fa man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha." Moom daal lu mu mas a def, bu fekkee lu bon la mu jëme ko ci nit, defu ko kooko, boppam la ko def. Bu dee mbaaxit mu def ko jëmale ci nit, defalu ko kooko, boppam la ko defal. Kon nag loolu dëppoo na ak xadis bi. Kon nag war na tax nit ki mu def njekk fu mu mën a toll, mu def yiw, mu def mbaax. Ki nga xam ne kii def nañ njekk jëme ci moom wala mbaax wala yiw te yeyoowu ko, wala dafa def ay pexe bañ jox ko ko te defu ko lu tax ñu jox ko ko, kon loola moom mbiram la. Waaye yow mi joxe, na nga joxe ngir Yàlla, na sell ngir Yàlla. Bu ko kooku yeyoowul, yow ci sa bopp yeyoo nga ko, ndax sa bopp la tax di def. Ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: "Atminu li sittan min anfusikum atman lakumul janna. Usduqu isa xaddastum, wa awfu isa waadtum, wa addu isa atumintum, waxfasu furujakum, wa xuddu absaarakum, wa kuffu aydiyakum." Yoonu aljanna lañu yonent bi di jàngal, wala caabi buy ubbi buntu aljanna lañu yonent bi jàngal ci bi xadis. Mu ne saxaaba yi, mu ne jullit yi: "Adminu li sittan, na ngeen ma warlul juróom benn yëf ci seen bopp, ma warlul leen aljanna." Bi ci njëkk mooy usduqu isa xaddastum, na ngeen fexe ba bu ngeen waxee ngeen wax dëgg. Wa awfu isa waadtum, bu ngeen dëxalante, maanaam bu ngeen fasante nit kóllëre, ngeen matal kóllëre ga. Wa addu isa tumintum, bu ñu leen dénkee dara ngeen joxe ko, matal ko ba mu mat sëkk, dara bañ ca manki. Waxfasu furujakum, na ngeen wattu seen pëy ba bu leen ko dugal fu aram. Wa xuddu absaarakum, na ngeen gëmm seen bët ba du ngeen ci xool lu aram. Wa kuffu aydiyakum, ngeen fekk seeni loxo ba du ngeen ci lor kenn. Juróom benn yëf yi la yonent bi ne ku ko ko warlul mu warlul aljanna. Wante nag ci ngay xame ne ndekete mbir mi yombul, ndekete mbir mi yombul, ndaxte fekk say loxo ba doo ci lor kenn, gëmm ci say bët ba doo ci xool lu aram, garde sa pëy ba doo ko dugal fu aram, lu ñu la dénk nga joxe ko ba mu mat sëkk, koo dëlanteen nga matal kóllëre ga, boo waxee wax dëgg. Juróom benn yëf la yoo xam ne yombul, lu jafe la, waaye yonent bi ne ku ko warlul, warlul na la aljanna. Kon nag ku bëgg a dem aljanna, mbir maa ngoog. Ki nga xam ne kii du wax ci caaxaan, ki nga xam ne du waxe bànneexu bakkanam, moo wax lii, moo wax ne ku ko warlul juróom benn yëf yi dana la warlul aljanna. Ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: "Ittalaatu ala aljanna fa wajadtu akthara ahliha alfuqara, wattalaatu ala annaar fa wajadtu akthara ahliha annisa." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: yéer naa aljanna, wan nañ ma aljanna, ma yóorndu ko, fekk ña ca gën a bari ca ñooñ aljanna mooy ñi ñàkk ñi, mooy fuqara yi. Yéer naa itam, yóorndu naa safara, fekk ña fa ëpp mooy jigéen ñi. Bi xadis nag, xadis la bu boroom xam-xam yi soow nañ ci, ñi jàngale usul soow nañ ci, waaye bi ñu seetloo itam, duhut ne ñàkk kese wala ñàkk day tax a dem aljanna, waaye ki ñàkk moo gën a am ay possibilité pour jaamu Yàlla bu fekkee ne muñ na ñàkk gi te d'accord ci ni Yàlla séddale, Mu taxawee diineem ba mu rafet, lu ko dugal aljanna dafa yomb. Wante lu tax yonent bi ne bi mu yurndoo safara jigéen ñi ñoo ca gën a bari? Am na ñu ko ko laajoon ca jamono. Ci beneen xadis du ñàkk danañu mas a taseeg moom. Mu ne ndaxte ñoom jigéen ñi dañuy suul jëf, di fàtte njekk, duñu sant ku leen defal njekk. Ak itam ñoom seen xel dafa manqué, ak itam ñu bari ci ñoom dañu sàggan, seen diine dafa manqué. Danañu gis beneen xadis boo xam ne dana gën a firi wala dana gën a leeral loolu. Waaye daal yonent bi xamle na ne aljanna ba mu ko yórndoo ñu ñàkk ña ñoo fa ëpp, ba mu yórndoo safara jigéen ña ñoo ca ëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: atibil kalaama wa afsi salaama wa silil arxaama wa salli bi leyli wa naasu niyaam suma qul janna bi salaam. Ci bi xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ci am yum ci digle yoo xam ne yi moom itam dafa mel naka bu fekkee ne def nga ko, jullit bu ko def mën nga dogu ne da nga dugg aljanna, ndax yonent bi moo conditionné, moo wax ne atibil kalaam, na nga teeyal sa wax. Wax ju teey mooy wax dëgg, wax lu baax, wax luy defar, bañ a wax lépp lu ñaaw moo ci jiitu. Wa afsi asalaama, mu ne itam na nga siiwal nuyoo. Jullit war na ku mu romb mu nuyu ko, moo xam xam na ko wala xamu ko. Jullit daal bu romboo moroomu jullitam war na ko nuyu. Kon na nga teeyal sa wax te koo gis nga nuyu ko. Bi ci topp mu ne wasilil arxaama, na nga jokk mbokk. Jokk mbokk itam, mbokk Yàlla wax na ci lu bari. Te mbokk mooy ñoo xam ne say pexe taxut nga bokk ak ñoom, defoo ca dara, Yàlla moom la neex mu boole la ci benn famille nga bokk ak ñoom, la la ca war nga def ko. Kooku itam moom la yonent bi santaane fii, mu ne na nga jokk mbokk. Mu teg ci ne wasalli bi layli wa naasu niyam, na nga julli ca guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Xam naa benn gënu ko ci jafe, ndax bakkan ak banneex doy dox diggante nit ak julli guddi, waaye mbir mu am solo la. Jullit bu jékki ba guddi mu jóg ngir Yàlla di julli, loolu mbir la mu am solo. Mu ne boo defee yii nag, su ma xul topp nga dugg aljannata, aljanna bis salaamin, ànd ak jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nee na bu fekkee ne mën nga rafetal sa wax foo toll, di nuyoo foo toll koo xam ak koo xamut, di jokk sa mbokk, di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw, booy dee rek di dugg aljanna te da ngay ànd ak jàmm ak xéewal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne atfalul muminina fi jabalil janna yakfuluhum Ibrahim wa Saaratu xatta yarudduhum ila abaihim yawma alqiyama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne doomu jullit yi, doomi ñi gëm Yàlla nga xam ne dañu faatu fekk mataguñ mu kallaf, masoraguñ, ne dañuy nekk ci aw xeer ci aljanna. Nee na maam sunu Ibrahima it moo leen di yar, ci suufam la ñuy nekk, mu di leen yar, di leen jàngal ak soxnaam su tedd sa Saratu. Mu ne foofa lañ leen di yor belan ba seeni waajur fekk leen barsax, ñu jox leen seeni waajur keroog bés penc. Lii itam dalal xelu jullit yi ak itam xamle ne ndekete doom ji nga ñàkk fekk masuragul, boo yeboo mu bañ la naqari, boo yeboo sax sant ci Yàlla, ndax defagu fi bàkkaar ba moo tax mu nekk foofa ci kafalatu Ibrahim. Te itam boo demee texe ñu jox la ko. Kon loolu itam mbir la mu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu dellu ne utlubul hawaija bi issatil anfus, bi issatil anfus, fa inna al umura tajri bil maqadir. Utlubul hawaija bi issatil anfus fa inna al umura tajri bil maqadir. Mu ne na ngeen sàkku faj aajo yi ci tedd ngay bakkan, ndaxte mboolem mbir yi mi ngee daw ci dogalu Yàlla. Lii itam day tax jullit bi buy sàkku benn aajo, bu amee benn soxla di ko dox, waru ci toroxal bakkanam, waaye war na ko sàkku ci teddi bakkan, ndaxte bu xamee ne mbir yi ci dogal lay jaar, bu xamee ne mbir yi Lu ci Yàlla dogalul du sotti, lu mu ci dogal dana sotti, fu mu dogal ne fa lay jaar dana fa jaar. Bu nit ki xamee lii te gëm ko te wóolu Yàlla, kon buy sàkku mel na mbir du ca toroxal bakkanam, du ca ñàkk fayda, du ca ñàkk solo, ndax xam gi mu xam ne mbir yi mi ngee daw ci dogalu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu ne: utlubu risqa fi qabayal ard. Mu ne na ngeen sàkku wërsëg ci biir ndaxañteef yi nekk ci biir suuf. Ne bi xadis itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal ne Yàlla mooy aji wërsëg, mooy aji wërsëgal. Ku am wërsëg moo la ko jox, waaye dafa sàkku ci doom aadama bi mu sabablu, mu sàkku wërsëg, mu def effort, mu jéem a yëngal loxoom ak joxe ñaqam. Ci loolu ci lay amee wërsëg. Kon Yàlla dafa mel nag gannaaw bi mu bindee wërsëgu doom aadama, bañ doom aadama bi toog rek di xaar Yàlla, moo tax teral ko, moo tax mu bokk ci lii sabab wërsëg wi ñëw. Moo tax mu ne utlubu risqa fi qabayal ard, na ngeen dugg ci biir suuf wut ci wërsëg. Loolu mbaya ngi ci, lu dul mbaya ngi ci, ak lépp luy génne ci biir suuf mi ngi ci biir xadis boobu. Yonent bi wane na kon ndekete jullit war na xam ne moom Yàlla terale na ko, balaa wërsëg a ñëw war na ci yëngutu, bu ko defee Yàlla door ko wërsëgal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: utlubul maarufa min ruhamaai ummati taishu fi aknafihim wala tatlubuhu min alqaasiyati qulubuhum fa inna liina tasillu alayhim. Ya Ali, inna Allaha taala xalaqa almaaruf wa xalaqa lahu ahlan fa xababahu ilayhim wa xababa ilayhim fiala wa wajjaha ilayhim tullaaba kama wajjaha almaa ila al ardi aljadba li taxya bihi ahluha. Inna ahla almaarufi fi dunya hum ahlu almaarufi fi alaxira. Ci biir xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen sàkku njëkk, na ngeen sàkku yiw ci ñi nga xam ne ñu am yërmande lañ ci sama xeet wi. Bu ko defee ngeen dund dund gu neex ci suufu ñooñu. Maanaam daal kuy sàkku ndimbal wala njekk wala yiw wala mbaax, na nga ko sàkku ci ab jullit bu bokk ci xeetu Muhammad bu am yërmande. Bu ko defee da nga dund dund gu neex. Waaye wala tatlubuhu min alqaasiyati qulubuhum, bu leen sàkku njekk wala mbaax wala yiw ci ñoo xam ne seeni xol dafa dee. Ndaxte mu ne bu fekkee ne sa xol dafa dee, ne dootuloo yërëm kenn, kuy sàkku si ci yow njekk itam kon du am njekk, du am yiw, wala boo ko defalee yiw dana ca dégg loo xam ne loola dootu ko ko jaral. Bi yonent bi waxee li, fekk imaamu Ali mi ngi woon ci place bi, mu ne ko: yaa Ali, yow Ali, inna Allaha taala xalaqa al maaruf. Sunu borom tabaraka wa taala dafa bind njekk, muy yiw, muy mbaax. Mu bind itam ñooñ mbaax, maanaam ñoo xam ne yeeyoo nañ ko. Mu bëggloo leen yiw, bëggloo leen mbaax, mais mu bëggloo leen itam def lépp luy waral yiw. Waaye bi mu leen bindee ci njekk ak ci mbaax ak ci yiw ak def njekk, dafa jubal ay nit, maanaam orienté ay nit yoo xam ne dañuy jublu si ci ñooñu di fa sàkku si mbaax ak yiw ak njekk. Mu ne daal loolu ni mel, mi ngi mel nekk borom bi tabaraka wa taala bu fekkee ne dafa wàcce ndox ci suuf, suuf soo xam ne dafa bekkoor, taw gëj fa, bu taw bi ñëwee ni mu koy dundale ak ni muy dundale ñooñ suuf yi, nee na am na ci nit yi àdduna, am na ci xeetu Muhammad, am na ci jullit yi, noonu la ñu mel. Moo di ne ku ñëw ci ñoom rek dañ lay defal yiw ak njekk, te itam duñ la ca lor, duñ la ko ñaaxee, duñ la ca xas. Duñ jeexale xadis bi mu ne: inna ahlal maarufi fi dunya hum ahlul maarufi fi l axira. Mu ne ko gis nga ñooñ yiw, ñooñ njekk, ñooñ mbaax ci àdduna, ñooy ñooñ yiw ak mbaax ca àllaaxira. Bi xadis itam war na dalal xel képp koo xam ne ki Yàlla daf la baaxe nga jikko woo jikko def njekk ak mbaax ak yiw te jublu ci jëmmam ja kese, te leneen taxul nga di ko def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: utlubul ilma walaw bis siin, fa inna talaba al ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima. Inna al malaikata tadau ajnihataha li talibil ilm ridaan bima yatlub.
Ci biir hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci sàkku ci nun, ci xeet wi, ci jullit yépp, mu ne: utlubul ilma walaw bi Siin. Na ngeen sàkku xam-xam doonte le da ngeen di dem ba Siin. Te ku ne xam na ne danañ dégg ci hadis bi ne ndekete sàkku xam-xam bi yonent bi doon santaane nañ ko def dem ba Siin, bu fekkee ne fa la xam-xam nekk, ñu wuti ko fa. Ndekete xam-xam du xam-xamu fiq kese, du xam-xamu sariya kese, waaye lépp loo xam ne dana jariñ ci wàllu àdduna, jullit bi mën ci jëlee njariñ gannaaw bu ko xamloo, loola jullit bi war na ko sàkk, wala farata la ci moom sax, ndaxte santaane la. Kon utlubu, na ngeen sàkku, al ilma, xam-xam, walaw bi Siin, donte da ngeen di dem ba Siin, te Siin boobu sore na ak fi ko yonent bi doon waxe. Kon ñu xam ci ne ndekete xam-xam amul frontière, ndekete xam-xam jullit war na ko wuti fu nekk. Bu fekkee ne nag ci wàllu sariya la wala wàllu diine, gën naa feddaliku, ndaxte loolu moom day nekk faratay jëmm joo xam ne ji jëmm ji moom kenn mënu ko ko defal. Mu teg ci ne fa inna talabal ilmi farida, sàkku xam-xam farata la, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimin, ak jullit bu jigéen. Yonent bi teg ci pour wan ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam ne Yàlla fonk na leen, mu ne innal malaikat, malaaka Yàlla yi, tada'u ajnihataha, day teg ay laafam, li taalibil ilmi, ci kiy sàkku xam-xam. Lu tax muy def loolu? Mun a rida an, ngir kontaan rek, bi ma yatlubu, ci li muy sàkku. Gis nga malaaka yi, bu ñu gisee kuy sàkku xam-xam, dañuy ñëw teg seeni laaf di ko aar ak di ko ñaanal jàmm, ndax kontaan ci li muy wut. Ndaxte boo xamee da ngay mën a jëf, te boo jëfee dafay rafet. Boo xamul nag, boo jëfee mën na ñaaw, ndaxte li ngay def doo ko teg ci xam. Kon nag ci biir xadis danañ xam ne lislaam itam ndeke diiney jàng la, diiney xam la, diiney xamlu la. Te itam loolu dafa nekk farata ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: adhiru nikaax waxful xitba. Ci biir hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal ne ci diggante góor ak jigéen nga xam ne sëy daf ci war a dox, ne bu sëy amee nañu ko feeñal, bekku góor ki ak ku jigéen ki bu ñu àndee kenn du leen xool bëtu ñii lu leen tax a ànd, dañuy xam ne war nañoo ànd, ndaxte sëy dox na ci diggante bi, ndaxte takk nañ leen ci farata ak sunna. Moo tax mu ne azhiru nikaa, na ngeen feeñal sëy, waaye wa axfu, na ngeen nëbb alxitbata, labat. Labat mooy li ñu tudde ndoxaan, mooy nga wax wala nga sàkku te fekk pas-pas amagul, sëy amagul. Nee na loola moom jarul siiwal, jarul feeñal, waaye bu sëy xasee am daal dootul nekk secret, jaaduwul muy nekk secret, waaye sëy lu war a siiw la, ñu xam ko ba xam ne ñaar ñii bu ñu àndee ku leen gis du ca bàkkaar, dana xam ne war nañu ànd. Loolu la yonent bi santaane. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: abudillaha ka annaka taraah, wa udda nafsaka fi lmawta, wa iyaaka wa daawaati almadlum, fa innahunna mujabatun, wa alayka bi salaati algada wa salaati alasha, fashhadhuma, falaw taalamuuna ma fihima la ataytumuhuma walaw habwa. Ci biir xadis itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: abudillaha ka annaka taraah, na nga jaamu Yàlla ba mel naka yaa ngay gis Yàlla. Loolu day tax nga sellal, day tax nga toroxlu, day tax nga rafetal ko, ndaxte booy jaamu borom bu mel naka Yàlla, borom bu toll ni Yàlla, te mel ni yaa ngi koy gis, nga bàyyi ko xel, lépp luy caaxaan danga ca génn. Kon da nga ko sellal, da nga ko rafetal, da nga ànd ak teggin ak toroxlu ak teewlu. Mu ne wa udda nafsaka fil mawta, na nga konte sa bopp ci ñi dee. Loolu itam lépp li ngay def boo ci bàyyee xel ne yow mi kat li ngay def ak lu mën a mel ak loo fi mën a def ak loo fi mën a am, booya boo nga xam ne bés dana ñëw nga bokk ci way dee yi ñuy nettali sa mbir, foofu rek lay mujj. Kon mu ne na nga konte sa bopp ci ñi dee ñi. Bu ko defee loolu dana tax doo def njaaxum, dana tax doo mooy Yàlla, dana tax doo def bakkaar, dana tax doo def ñaawteef. Yonent bi mu ne wa iyaaka wa daawatil mazlum, waaye na nga wattandiku nag ñaani ku ñu tooñ, ñaan Yàlla ku ñu tooñ, ndaxte fa innahunna mujabaat, ñaan la yoo xam ne Yàlla daf koy nangu ca saasa.
Gis nga ku ñu tooñ mu néew doole, ñàkk pexe, ñëw wéeru ci Yàlla, ñaan Yàlla jëme ci yow. Nee na loolu nanga ko wattandiku loo man, ndaxte daal ñaan la goo xam ne gi du tardé mukk, ndaxte kooku dafa lot, dafa jaaxle, dafa néew doole, ñu tooñ ko, amul ku ko dimbale, amul ku ko fajal, mu wéeru ci Yàlla, kalaame, sànni palentam jëme ko ci Yàlla. Nee na loolu ab jullit na ko moytandiku, ndaxte ñaan la yoo xam ne kenn du ko delloo, buñ koy ñaan rek dafay nangu. Yonent bi teg ci ne: wa alayka bi salaatil ghada, maa ngi lay dénk nag na nga fonk, na nga saxoo julli suba, wa salaatil asa, ak julli gee. Mu ne fashhadhuma, na nga leen seede, na nga leen fekke. Maanaam daal julli suba bu mu la raw mukk, julli gee bu mu la raw mukk. Loolu dafa tudd yooyu rek, waaye dafa bëgg julli yépp nga def ko. Waaye ci ñaar yi moom mu ne falaw taalamuuna, bu ngeen xamoon, maa fihima, li nekk ci ñaari julli yi, ne kon la ataytumuhuma, kon da ngeen leen ñëwal, walaw xabwan, doontelee da ngeen di raam. Ci bi hadis, bu fekkee ne jullit bi xam na li nekk ci julli mbooloo, xam li nekk ci julli suba, xam li nekk ci julli gee, yonent bi ne bu ñu ko xamoon, kon danañu ko teewe ji, doontelee dañoo dem ba mënuñoo dox, ñuy raam ak sunu tànk sax, danañu jaral ñu raam dem ci jàkka ji. Seetlul bi hadis ak nga seetlu ki nga xam ne àggul ci raam, waaye mi ngi kattanam, mi ngi wér, dara jotu ko, am na jàmm, jàkka ja sax mën naa am soriwu ko, waaye du dem fekk ji julli mbooloo ci jàkka ja. Te yonent bi moom nee na bu ñu xamoon li ci nekk, kon doonte dañoo dem ba lott, mënuñoo dox sax, dana jar ñu raam, ndax li ci nekk ci yiw ak li ci nekk ci tuyaabu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ubudillaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, waxsub nafsaka maa al mawta, wattaqi daawata al mazlum fa innaha mustajaba. Xadis bi niroo na ak bi ñu romb woon, ndaxte bii daf ne na nga jaamu Yàlla ba mu mel naka yaa ngay gis Yàlla. Bu ko defee kon jaamu gi dana sell, dana rafet, dana ànd ak teewlu ak teggiin ak toroxlu. Ne fa in lam takun taraahu, bu fekkee gisoo Yàlla, fa innahu, moom Yàlla, yaraaka, mi ngi lay gis. Li am daal, bu fekkee ne munoo teewal ci sa kanam mu mel naka yaa ngay gis Yàlla, na nga fas boog mu wóor la ne Yàlla moom mi ngi lay gis. Mu ne waxsub nafsaka, na nga konte sa bopp, maal mawta, ànd ak ñi dee. Ndaxte lu tax? Yaa ngi dund waaye dee ci sa kanam, kon fokk tey du jaas, kon mi ngi mel ni yàgg ñi dee yéen a yem. Loolu itam dana tax nga rafetal sa jëf. Mu ne wattaqi, na nga teet, daawatal mazlumi, ñaanu ku ñu tooñ, fa innaha, naka moom, mustajaaba, lu ñuy nangu la. Xadis bi itam niroo na ak xadis bi nga xam ne moo weesu woon. Tëralin wi rek wala riwaaya bi moo wuute, waaye ndigal yi benn la. Beneen bi ci des, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ubudu rahman wa at'imu taam wa afsu salaam tadxulul janna bi salaam. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen jaamu Rahman, te kenn du Rahman ku dul Yàlla. Kii xéewal ñépp, kooku Yàlla rekk la. Ak kuñ la mën a wax ci mbaax wala ci joxe wala ci def njëkk, mënul tudd mukk Rahman, mënul amee melokaanu Rahman mi nga xam ne ñi ko gëm ak ñi ko weddeek ñi koy moy ak ñi ko topp ak bàyyi ma yeeg mala yeeg réew yi nga xam ne reconnaître nañ ak amam ak yéppam, ñépp la yemale. Képp ku ñëw fi rek, Yàlla daf lay xéewal. Kooku mooy Rahman. Mu ne ubudu Rahman, na ngeen jaamu Yàlla. Seetal ni taw matale, ni taw yaatu, lu bokkut ak taw li nekk ci xéewal ci àdduna yépp, jaam ñi yépp yem ci, ki gëm ak kàccoor beeg, ki baax ak ki bon ak ki topp Yàlla ak ki lànk ak ñépp ñoo ci yem, daf leen di xéewal. Kooku mooy Rahman. Mu ne ubudu Rahman, na ngeen jaamu Rahman, kon na ngeen jaamu Yàlla. Mu teg ci ne wa at'imu taam, na ngeen joxe ñam, na ngeen lele ñam. Gis nga, joxe ñam mbir la mu am solo, benn yiw ëpp ko. Jox ko xiif ñam te jublu ca jëmm Yàlla. Waaye gis nga, ci réew mi ñu nekk di Sénégal, daanaka ñi fi nekk xamuñu importance bi nekk ci nit ki jox la nga lekk ba rek. Ndaxte da ngay gis koo xam ne ki Daf bu fekkee ne lekk na ci kër ba rek, daf koy tuutal, wax ne sax ñam wu dee la. Fekk na ñam wu dee la, waaye ñam wu dee la, waaye bu deexul nit dee. Waaye képp koo xam ne ki génn nga àll, donte ci Afrique bi ñu wër la sax, wala nga génn ci àdduna si, da nga xam ne jox nit ñam te laajuloo ko dara,